Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñ mbokku internet yi, comme ni ngeen ko xamee nag, tey le mercredi 30 mars 2022. Li may def mooy bàyyi leen ngeen dem déglu te seetaan li yëglikaay ndi ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mercredi 30 mars 2022, dañuy ñëw ak yéen ci yëglikaay yi. Tey nag les arènes la ñuy xëy ubbee ko. Les arènes tey xëtam mu njëkk la mu xëy gën koo fesal bokk na ci ki nga xam ne nii moo di rëg-rëg mi fi daanoon guy gi bu yàggul. Rëg-rëg nag ku ne xam ne ne jamono yi mu nga ca Dubaay di liggéey lu jëm ci wàllum combat bi nga xam ne am na ko MMA mu war a am ci mois d'avril. Rëg-rëg nag moo tax fi mu nekk nii itam daal maanaam combat MMA ba ak làmb ji tax na rëg-rëg boole lu mat ñeenti entraîneur yoo xam ne daal ñoo koy tàggat. Ku nekk ca la ngay liggéey ak moom, moo xam ca boxe balaak physique baak musculation baak la mu mën a doon. Lenn loo xam ne daal moom fi mu nekk nii bàyyi na ko, yëglikaay bi ne na amul. Rëg-rëg daal mu ngay gën a renforcer boppam. Yëglikaay bi di lesarènes.com moo xëy tey ñëw wax nu ko. Maanaam lesarènes.com tamit yemu ca, dikkaat nag ñun ci loo xam ne nii amoon na fi dimanche ji nu génn, mu doxoon ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène, te Eumeu am ndam. Waaye am na leneen lu ca amoon loo xam ne neexoon na lool waa Sénégal, muy diggante Pawlish Mbaye ak ki nga xam ne nii moom moo di Ouzin Keita, te Pawlish dal di daan ka nga xam ne moo di Ouzin. Waaye yëglikaay ba mu nga xëy sampob laaj, nee na est-ce que ñaari ñii ñu boole, donte loolu yàgg naa am genre combat yi, waaye tamit est-ce que amoon nañ licence, est-ce que seen sa waroon na nangu ñu bëre sans loolu? Waaye itam yemu ca, mu ngay laaj ne na ñoom ñaar bu fekkonte ne am na ku ci amee gaañu gaañu te itam amul licence, amul yu mel ne ki noonu, maanaam bu keroogee est-ce que mënta jur beneen problème boo xam ne nii kenn du xam foo koy waxe ji. Yemu ca ba tey mu ngay laaj ne na est-ce que arbitre yi tamit waroon nañoo nangu taxaw souffler boobu lépp combat, te itam ñaari mbëri présenté wuñu li nga xam ne nii moom moo di seen ay licence. Yëglikaay bi di lesarènes.com moo xëy tey ñëw sampob laaj ci diggante Ouzin Keita ak ka nga xam ne nii moo di Pawlish Mbaye. Su ma fa jógee sunu làmb laay jubali, mel ni ki bés booba tamit ba tey ca la ñuy desaat ca sunu làmb. Mu mel ni ki nag maanaam ñaari mbër ya nga xam ne ñoo doon mbër yu mag ya, muy Bombardier ak Eumeu Sène, ku ci nekk CNG am na lu mu teq ci sa xaalis, maanaam dagg la ko. Yëglikaay bi ne na Eumeu nag moom moo ca gën a mettile, donte moo yóbbu ndam la, ndax moom dagg nañ ko 3 millions yoo xam ne ni tegal na ay junni yu junne junni yu bari. Moo ka nga xam ne moom la ko seqaloon te mu ñàkk combat ba di Bombardier, moom lañ ko dagg toll na ci 1 million yoo xam ne daal tegal na. Yëglikaay bi moo xëy tey ñëw dinu ko wax. Waaye Eumeu Sène moo xam dañ ko dagg 3 millions wala lu ko ëpp itam, boo bëggee dégg dëgg daal, yëglikaay bi nga xam ne moom moo di sunu làmb ne nañu Eumeu Sène daal fi mu nekk nii nag, VIP daa mel ni nag mooy seen roi de, ndax nag boo xoolee Eumeu Sène ca biir VIP boo ca génnee Tapha Tine, ñoom ñëpp la bëreel, te ñoom ñëpp ñoo mu bëreel nga compter combat ya mu toll ci 10 combat, Eumeu am ca juróom benn ndam te itam am ca ñeenti défaite kese. Te boo xoolee 2-0 ya daa mel ni moom Eumeu Sène daal am na ca lu bari, ndax nag am na Balla Gaye daan ko 2-0, am Bombardier daan ko 2-0, plus jël ba nga xam ne daan na ko Gris Bordeaux ak Lac de Guiers numéro 2. Moo tax yëglikaay bi jàpp ne daal Eumeu Sène mooy roi wu VIP. Yëglikaay bi moo xëy ñëw dina ko wax. Keneen koo xam ne mu ngi xëy ñëw dinu wax loo xam ne ni moom la fas yéene tëgg samedi, muy Assane Ndiaye ci si bokkutaan, maanaam daal diggante ka nga xam ne ni moo di Mbaye Guèye Junior ak ka nga xam ne moo di Boy Balde, le samedi bii nu jëm daal lay am. Yëglikaay ba xëy na taw dikk ci. Keneen koo xam ne ni moom dafa taxawal combat muy Jax diggante Talfa ak ka nga xam ne ni moom moo di Jaasi Pël pour le 19 juin. Yëglikaay bi nag nee na combat boobu daal soo bëggee dégg-dëgg revanche la par procuration. Keneen koo xam ne ni moom wala ñeneen ñoo xam ne ñu bees teq lañ ci làmb ji, muy waa Jàmbaar Production, ñoom daal ginnaaw Franc ak ka nga xam ne nii moo di Soq, yemuñu ci de, ñu nga ca xale ya di continuer taxawal. Am na xale yoo xam ne xëy nañ jox leen ay avance, mu ngi ci sunu làmb, muy àllu fat-fat ak ka nga xam ne nii moo di Jeex Jàmm. Yëglikaay bi ne na yemuñu ca, ka nga xam ne nii moom moo di Guy gi man ko tamit ak Ñang Baalo tamit bokk nañ ca xale yoo xam ne ñoom taxawal nañ. Moo mel ni ki daal bu bëggee dégg dëgg kon promoteur yi bu koor gi passé rek insha Allahu rabbi dañoo fas yéene enchaîner. Waaye ñi nga xam ne moom ginnaaw bu nu jógee fa nga xam ne moo di Cameroun dañoo enchaîner, muy Sénégal, Coupe d'Afrique ba bañ ko jëlee lañ ca teg ak waa Égypte nga xam ne ca lañ nangoo woon ay loxom Coupe d'Afrique ba. Démb itam daal fii ci stade Maître Abdoulaye Wade bi ci Diamniadio, Égypte googu la ñu nangoo waat qualification ba ñu yóbbu ca Qatar Coupe du monde 2022 bii nu nekk. Mel ni ki daal kon égyptiens yi fi mu nekk nii war nañoo xam ne nag Sénégal moom du seen morom, ndax koo xam ne fu mu la fekk bu dee ci biti maanaam moo di lay jafe-jafe, boo ko fekkee ci biir dëkkam gën a ami jafe-jafe, moo xam ca football ba la. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moo amoon démb. Mel ni kon xol yépp a ngi féex, comme na ko waykat ba waxee woon, Mbay si Njaay, mbaa xol yaa ngi féex, waaye sunuy xol moom mu ngi gundaan daan. Li am daal Mooy léegi moom wàllum diplomatie geek yooyu dootu ko jar. Nun daal nañuy dunde sunu teraanga ci sunu biirim réew, waaye keneen koo xu mu mën a doon ak foo mën a jóge, boo nu defee loo xam ne waroonu koo def xulle, nan la ko delloo ba mu saf sap. Ndax nag jamono ji moo toll foofu, ku la wokk xuri ko, rawatina koo xam ne nag bokku ngeenum réew, dëkku ngeen. Ndax nag lan nu def ca Égypte ay laser, yaakaar ne laser amul Sénégal, loolu la nu fayu démb dong, loolu moo xew. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi, les arènes, sunu làmb tey ñoo fi ñëw. Ah, mu mel ni kii nag tey moom, mercredi la boo xam ne mercredi bu neex la. Waaw, 30 mars bii daal 2022, neex na loolu, ndax ni nu yeewoo moo tax. Li ko waral mooy démb. Moo tax balaa may ñu ci làmb ji foofu laay ubbee, muy football bi nga xam ne macha Allah, dem suñu gaynde yi defati nañ jaloore, ndax Sénégal yàgg naa def jaloore ci football. Xëy na kay li olof naan xëcc bu daggul rek bu yàggee day ñëw. Yàgg nañu wane ay jaloore, moo xam ca Caire 86 jël ak Asmara jaak, Mali 2002 jaak, Corée Japon 2002 jaak, yooyu yëpp fu ci ne ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuma kaa lim. Bari na fu Sénégal wane boppam ci wàllum football. Waaye nag Yàlla dogal na ne ren la ñuy doog a gagné Coupe d'Afrique, ci coach su ban Aliou Cissé, muy coach boo xam ne doomi Sénégal la, dëkk fii Sénégal. Te defe naa li ñu fay ay millions ci ay tubaab kenn xamul nu mu toll, waaye taxul kenn indi ñu ci satisfaction si wàllum football. Xëy na mel nu Bruno Metsu moo ci tane woon, ndax moom moo ci final Coupe d'Afrique ñàkk par tiro bi, dem Coupe du monde yóbbu ñu fa, muy lu njëkk a am, dem quart de finale ñu éliminé ko. Kon defe naa tey bu ñu jëlee doomu Sénégal dénk ko équipe bi muy Aliou Cissé, mu ànd ak ay Sénégalais, ñoom Tony Mario Silva, ñoom Lamine Diatta, El Hadj Ousseynou Diouf, di liggéey ak ñoom ba Yàlla dogal lii mu dogal tey. Donte coow li bari woon na ci Aliou Cissé, critique yi, waaye àddina moo doxee noonu. Booy liggéey yor lu ñëpp bokk, bul bañ mukk ñu lay sànni ay xeer, parce que yaa yor yëf yi ñëpp. Ko yor yëf yi ñëpp nag, ku nekk dina ca joxe xalaatam ca nam ko gisee. Moo xam xalaat ba muy wax dana la arranger wala du la arranger, mais yaa yor yëf yi ñëpp. Loolu moo dal Aliou Cissé ci li nga xam ne nii moom mooy équipe bi. Waaye taxul fédération bi muy président Augustin Senghor wala ministre des sports muy monsieur Matar Ba, terewul ñoom bàyyi nañ ko, may ko temps mu liggéey. Biñ ko mayee temps nag, résultat am na bu positif, ndax ñaari yoon final Coupe d'Afrique ñàkk benn bi, benn bi nga ñëw gagné ko muy ren. Ñu ne déet na, waaye ñaari qualification coupe du monde. Dernière qualification bi mooy bu demee, gis ngeen ne mu mette woon, mais terewul mu fexe ba gagné ko. Ak ban entraîneur la jàkkaar lool? Carlos Queiroz, entraîneur bu nga xam ne xulle boo bëggee dégg-dëgg, fa nga xam ne moo di ca Manchester United, nekk na fa adjoint wu Sir Alex Ferguson. Te ku ne xam ne Alex Ferguson ndaanaan, ku ne ci côté ndaanaan nga. Ñu ne déet ne waaye yool na fi Real Madrid, dem leen ngeen dugg ci kii bi ngeen xoolaat Carlos Queiroz, ngeen tapé turam ngeen bind, yor na fi Real su ma jumul ay 2003, 2000 jàpp 2004, côté yooyu. Kon kook du coach bu ndaw. Ba pare mën naa ne mat na way jur Aliou Cissé, ndax am na 69 ans. Yaa ngi dégg, Aliou bi muy football boobu, Carlos Queiroz mu ngi si banc yi di coach ay joueur, nekk coach. Aliou bu dajee ku mel noonu, am expérience boobu ak vécu boobu, Aliou gagné ko ñaari yoon ci Coupe d'Afrique, final mun gagné ko. Ñooy déet waaye qualification Coupe du monde Aliou gagné waat ko, kon mention spéciale. Mais fédération bi tamit, Augustin Senghor, ñoom Ablaye Sow ak ñi leen wër ñëpp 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 ñëpp, am ngeen jaaraama. Liggéey bi macha Allah. Waaye monsieur Matar Ba, ministre des sports, yow it jaaraama, mérito nga lu ne, parce que li tax mooy Matar Ba dafa nekk benn nit bi nga xam ne man ci li ma gis en tant que ministre de la République, wàcc bu mu wàcc boppam di waxtaan ak ñëpp, te loolu yombul. Loolu nag soo ko dee def, defe naa ne ndimbal dimbali la day yomb. Kon daal xol yi sedd na lool. Waaye tamit président Macky Sall itam, li yëpp ci nguuram la xewee. Kon moom it, wax dëgg Yàlla, jaaraama, gàcce ngalaama, parce que nag yaakaar naa ne démb bi ñu jëmee jam ñaajo, stade bañ fa fekk ñu tudde ko kan? Maître Abdoulaye Wade, ki nga xam ne nii dama na def situation yu bari moo ko décanté ci réew mi. Macky ñëw di puus muy dem, ñu jël lanteer dem fa. Loolu yokkute la cim réew xulle. Kon yooyu dafa baax ñu di ko souligner encore une fois, di wax ne Sénégal nañ bokk ndey bokk baay. Politique bi mooy dox tax réew mi président bi di liggéey, ndax bu amul ay opposant du def li ko war. Il faut mu am ñu koy opposé di ko tàkkale. Waaye lañ cay bëgg rek mooy na lépp di am ci cadre bi nga xam ne bu positif la. Yaa ngi dégg, parce que ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Égyptiens yi nag, coow li bëri na ci laser yi ak laser yi. Laser yi force day am parce que ñoo ko def. Ñun ñoo leen fekki ñu jàpp Sadio Mané di ko traité n'importe quoi. Kon bu ñu ñëwee fii ñoom, bu ñu xalaat mukk ne dinañ leen bàyyi noonu, loolu mënta ne. Wax nañ suñu jour lu ne, saaga ko, dugal ñu ay laser, ñun itam ñu ay laser fayu, coow li jeex, Sénégal jëm kanam, amul leneen. Loolu moo amoon. Kon félicitation encore une fois peuple sénégalais bi ak niñ taxawu seen équipe démb. Macha Allah, stade Maître Abdoulaye Wade. Waaye histoire dina bind ne Boulaye Dia mooy ki fa njëkk a dugal ci match officiel. Loolu mooy li am, loolu la Yàlla dogal. Kon Boulaye tamit macha Allah, waaw, am na solo. Waaye kenn du Sadio Mané.
Hop hop hop, Sadio. Xulle, léegi damay jóge foofu nag dem ci làmb ji, parce que li mënu woon a ñàkk, contribution la woon ci football bi. Làmb ji léegi tey bu ma ñëwee les arènes, xëy na tey dikk ci combat Bombardier ak Eumeu Sène, mais fa mu ci dikke mooy Pawlish ak Ouzin la xëy tey dikkal ñu ci. Kanta ñoom bi ñu bëree combat yu mel ni yàgg nay am. Est-ce que amoon nañ licence? Est-ce que bi ñëwee ci géew bi waruñu woon présenter licence door a bëre? Est-ce que arbitre waroon nañ leen bëre? Loolu lépp ci lesarènes.com lañ ko bind. Waaye nekk na mbir moo xam ne nag lu ci am dama naan damay delloo responsabilité bi au niveau du CNC. Ñoom ñoo yore làmb ji. Ñoom defe naa ne ñoom en tant que ay kilifa ñu dénk leen benn sport ak lu mel noonu, defe naa ne lu ci mën a xew rek, bu ci alhamdulilah ba bëri nañ ci jàmm mu jeex si jàmm. Waaye nag encore une fois nañ ci veiller rek. Man gëm naa ne même bu fekkente ne combat kii la tamit, bu jaaree ci règle yi rek amul problème, loolu moom du jafe-jafe. Waaye encore une fois rek, loolu moom c'était pour bégal Sénégalais yi la ci promoteur bi jubloon. Te itam defe naa ne loolu ku ne gis na ko ci combat Bombardier ak Eumeu Sène, nit ñi reentaan nañ ci, kontaan ci, ndax lan? Ouzin Keita mi ngi ci boole ak Pawlish Mbaye. Loolu muy lu ama am solo. Les arènes ba tey ñëw na ci rëg-rëg boo xam ne itam mu nga fa nga xam ne moo di ca Dubaay. Rëg-rëg nag fi mu nekk nii moom daa mel ni fawut déedéet, parce que nag ñeenti entraîneur la boole xulle quatre ci li mu wax, ci li ñu les arènes indil, yoo xam ne mu ngi liggéey ak ñoom ci côté bu ne ngir lan? Di waajal MMA bi mu am mois d'avril ak benn Brésilien. Ñu ne déet ne, waaye itam ku ne xam ne ne làmb ji am na lu ko fiy xaar, ndax adversaire yi ñu koy tuddal bari na. Ka ci jiitu mooy Sa Thiès. Reug Reug kon defe naa ne jël ñeenti entraîneur lu ko war la, loolu moom mooy li am. Parce que nag boo bëggee dem fu sori, il fallait que nga mu jaral la nga liggéey lu méttee métt, te liggéey boobu nag du kenn nit a ko mën a def ak yow wala ñaar, il faut nga dajale ay boroomi xam-xam ñu wër la. Kon defe naa fi mu nekk tamit loolu moo jaadu. Eumeu Sène Bombardier ba tey dañ fay dem ak sunu làmb, moom ñëw na tey ci lañ leen dagg. Eumeu Sène dagg nañ ko 3 millions 400, kii di Bombardier 1 million 200, muy loo xam ne nii xam naa ne kon dañoo wàcc aw yoon, parce que dagg moom bu amee rek ça veut dire que wàcc ngeen aw yoon ci temps wala heure bu ñu leen convoqué ñëwu ngeen ko, wala ëppal ay nit, wala dugal ci géew bi lu ñuy tere yu mel ni ki noonu. Loolu nag ay règle la, parce que lamb tamit faw mu am règlement. Waaye bon, lépp Sénégal la. Ba tey Eumeu Sène ci cadre VIP yi ne nañ moom mooy roi wu VIP, suñu làmb ko wax. Loolu nag defe naa ne tamit actuellement xaw ma mooy seen roi, xaw ma seen roi de, waaye daal xam naa boo leen composé ñoom VIP yi, boo génnee Tapha Tine ne leen moom mi mu bëreelul, ñoom ñi des ñëpp bëri na ak ñoom, te lam ci am ci ay ndam kenn ci ñoom VIP yi amu ko ci biir groupe ba. Kon wax dëgg Yàlla, actuellement bu ñu koy classé ci wàllum point, Eumeu mooy numéro 1 ci seen côté. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, ba tey Jax indi ñëwaat na ci combat Diassy Peulh ak ki nga xam ne nii moom moo di Talfa, le 19 juin lay am. Waaw, combat revanche la par procuration. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm le 19 juin. Waa Jàmbaar Production tamit ñëwaat nañ ci Aliou Fat Fat ak Jeex Jàmm, Guy gi Manko ak Ñang Baalo. Loolu ci combat franc lay amee ak ki nga xam ne nii moom moo di Soq. Waaye tey tamit bu leen fàtte ne ki nga xam ne nii moom moo di Ibrahima Diop day def benn jàkkaarloo fa nga xam ne nii moom moo di ca Kër Massar. Combat Garga 2 Mama Lamine, xam nga combat bu moom moo ko mujjee jël ba war ko yeggal. Combat Mbay Guy gi ak armée, loolu lépp moom moo ko tëgg, Ibrahima Diop, ñu koy ñaan Yàlla mu yeggale. Assane Ndiaye tamit ñu ngi waajal samedi le 2 fa nga xam ne moo di ca jam ñaaju, diggante Mbaye Guèye Junior ak Boy Balde. Defe naa tey loolu moo fi dikkoon ci yëglekaay yi, di jéggulu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax que ne daal tey sunu Sénégal gi daal, sunu contentement bi nu nekkee, Yàlla na sax te continuer rek, incha Allah rabbi, ndax nag réewum jàmm la. Nun dañoo yéenewut kenn lu bon xulle, moo tax Sénégalais yéenewut, Sénégalais bonul, waaye nag doo koy tooñee moom, bu fayoo mu nga yëg na fayu na de. Loolu rek a fi am, leneen amu fi nag. Te encore une fois nan ko jàppe ni ku nu ko defati, ku ni ko dëbbit ñu rokkin la ko ba nga yëg ko. Loolu moo fi ne. Di nuyu waa Petersen, rawatina ki nga xam ne nii moom mooy Babacar bu mut la ma, ndax Lacoste bii ma sol tey moom moo ma ko jox. Kon maa ngi koy nuyu, di nuyu ñoom jib seen, ñoom Cheikh Lambaay, jaaykat yi nekk Petersen yëpp, di leen massaw. Dégg naa dem dañu dajji seen taabal yi, waaye nañu xam ne xaw ma ñu bu dee waa mairie ñoo ko def tamit, d'accord, xëy na dañuy defar, waaye ñooñu nekk Petersen yor ay taabal, nga romb leen ñuy jaay, jàppal ne benn taabal ba mu ngay gis wala benn lal ba mu ngay gis xulle, lal bay gàtt gàtt, jàppal ne famille la yor di dundal kër. Kon defe naa ne waa Petersen tamit, bu fekkente ne la maire Barthélémy Dias, maire Dakar, moom moo def loolu ak waa mairie bi, na fexe tamit ñooñu noonu mu fexe ut ci ñoom solution, mais doo leen fa jëlee rek ne leen dootu ngeen fi nekk, déedéet. Ñooñu dañuy liggéey, sàccuñu, fenuñu, waaye terewul nag dëkk bi itam des na ko organiser. Waaye nag encore une fois maa ngi ci waa Petersen, man di leen soutenir ci côté bu ne ak bépp doomu Sénégal ak foo mën a ne, rawatina waa diaspora bi. Waaye Pape Diom, maa ngi lay bëgg depuis États-Unis d'Amérique ak sa jëkkër Xarit Samb, madame Diom. Ba suba incha Allahu rabbi.